Wax dëgg fa dafa
Yàlla dina ko dimbali, Yàlla dina ko teg loxo, incha Allah.
Yàlla, ah, Yàlla na ko Yàlla dimbali.
Asalaamaaleykum.
Nit ku baax la, barki Yàlla. Yàlla moom am amam.
Bu Bu boobaa dinañ Ségrégation de munu fi bàyyi gars yi sonn yi nga xam ne bu ñu xëyee duñ ndékki.
Te bu sa xol rafetee moom.
Nga dimbali benn nit, nit kooku lijjantiwul li nga ko dimbali, mu foo Yàlla bàyyi fi nit yi sonn yi bëgg dem dimbali waat ko bàyyi fi ñee. Yéen ñii di leen seetaan sax xam nañ ne weddi nañ leen.
Si la mujjee def ay teraange ci kaw.
Waaw.
Lépp lu mu doon def ci suuf la ko doon def ndax ragal coow loolu.
Waaw. Suy dem ci jàkk yi ci suuf lay def.
Waaw kañ Kaliphone moo gën jàppale na ñu bari.
Waa léegi mën naa ñëw.
Waaw.
Merci. Moo gën bañ na ko ba dafa tudde woon boppam na lamp yi tàq.
Waaw.
Li ma lay wax nii, moo gën dafa jëloon Babacar Diaspora mu reculer ko ay influenceur. Yéen ñi nekkoon Amérique, waxuma leen yéen de, muy yow Bousse, muy Pape Mbaye, muy Ñaaxarañ Loo, muy ñoom Awa Balde. Xoola moo gën dafa duggoon ci TikTok bi.
Man bu ma ci boole loolu fekkeewu ma ko.
Waa xaara tuuti ma daanal rek.
Non, bu ma ci boole.
Waa xaara tuuti rek. Gis nga moo gën dafa duggoon ci TikTok bi, jëli ji ñoom fee ñoom Sokono stress, dóor leen dara, ñëw si Bada Wave, dóor ko dara, jaar si man mii ñu door ma benn 400 000, xaw ma 300 000, dem si Maam Ndiaye Savon. Ma ne saa waay li ko bëggoon mooy na nit ñi doon wax si moom léppam ci kaw la ko doon def.
Waa léegi Kaliphone, kaay ma wax la nag li tax ma ne la moo gën day def ci suuf. Mais ma wax la bii benn bii.
Ma ne.
Dóor la ko. Man xoola, kaay ma wax la nag tey. Man li ma moo gën may May ma, may ma.
Kali lekk nga 400 000. 400 000.
Kaliphone, Kali, yow lekk nga di nga delloo.
Mën naa rembourser ka sama 400 000, mën naa ko rembourser.
Ma ni Kali Kali, kaay ma wax la, Kali, kaay ma wax la nag léegi. Man ma tas yax bi.
Amina Amina, lekk naa 400 000.
May ma ma jox la benn secret, ma tas yax bi nga déggu. Moo géet pour ma war la ne day def ci suuf, li muy def ci suuf moo ëpp. Man ànd ñi ànd ak moo géet ñëpp, li ma moo géet may mayu ko benn mbindeef bu ànd ak moo géet. Xam nga bu se sànq day wax ma naan ko yaa ngi may tooñ. Man li ma moo géet may diggu Las Vegas, li ma moo géet may, li ma lekk ci moo géet, ñi ànd ak moom ñëpp kenn lekk ko ci. Loolu moom bu se moom bu ko waxee moom damay ànd ak moom.
Pape Mbaye Pape Mbaye Sankara Mbaye nee na lépp yow la yaa jël xaalis yëpp.
Te man wuy ma Sankara Seytaane la.
Sankara Mbaye ak noonu loolu la commenté.
Te man xola, te man xola.
Sëñ Pape wax nañu dëgg de, yow li nga am si moo gën amul benn Sénégalais bu ko si am.
Waa déglul Dama ne la may ma wax la, man li ma moo gën may mayu ko kenn ku mu àndal. Man Pape Mbaye te moo gën musuma may en public. Moo gën su ma daan may day toog ba mu yàgg, day jékki-jékki ñit ñu toog ci suuf, mbooloo mi toog ci suuf, mu nekk ci kaw, mu jékki-jékki daan ne Pape. Képp ku tuddoon Pape nga jóg, Pape Diouf jóg, Pape Ndiaye jóg, Pape Pereira jóg, Pape Thiam jóg, Pape Sankara jóg, Pape Bousse jóg. Ku tuddoon Pape rek jóg nga foog ne yow lay woo. Mu jékki-jékki daan ne non, Pape Mbaye. Ma yéeg, mu yëkkati xaalis bu bari lëmas ko ne ma lii yaa ko moom. Su ko defee ma ko xoolee, dama ko daan ay moo mu ne ma noppil téye man ma kii. Mais dama lay expliquer ne la bu ko neexoon da koy filmer wan ma ko. Sankara Mbaye, Sankara Mbaye keroog bu ko Na yéeg wax am.
Kali Sankaraan ci suuf na yéeg.
Sankara kay commentaire na nee na lépp sëñ Pape Mbaye la.
Moom lañ ma doon geere moom lañ ma doon geeree. Su ma
Xëccal ma ko.
Moom it de, moom it de yeesaay bi moom nga doon dégg ay Sankara Mbaye kay lu mu si am moom it.
defee vidéo moo gën woo ko geer ak geerle ko.
Ana Sankara Mbaye?
Mbaye.
Lonkal leen ma Sankara Mbaye mu ñëw ma tiiñal ko.
Sankara.
Loolu moom kii ma jàkkaar lool nii.
Waaye
Tooro du Samba Ngaari Jamaar Jàllo Jéeri Faatumata Fuuta Tampi.
Sama àq Yàlla leen dal. Tere ngeen maa nelaw rek.
Non, Fouta Tampi dama xamoon moo gën lu mu teewoon li moo ko teewoon yow mii yéy.
Yow Kaliphone ndakate jot ngaa lekk 400 000.
Eh, lekk naa 400 000.
Ah, man 300
Non, lekk naa 400 000. Non, jamono jooju kay déggoo li ma la ñoom kay fu ne lañ doon, fu ne lañ doon.
lekk na lu ëpp 400 000 de. Kaliphone yàgg naa wax.
Naan la lamp yi tàkk.
Kii de ku musa lekkal mba ku musa lekkal man.
Moo gën woo ma appel vidéo te boyaar bi naan Kaliphone dama bëgg xamante ak yow.
Pambay. Pambay.
Ma ne ko acca.
Pambay, Kaliphone yàgg naa lekk. Lekkul 400 000 kese.
Kali.
Yàlla xam na ni 400 000 laa lekk.
Non, Kali, jour boobu maa ak yow la woon.
Xam nga ñi fi toog dañuy wax li nga xam ne li leen moggee defal.
Ah, Fouta Tampi lekk nga.
Waaye man damay toog di wax en tant que
Lekk naa
Ay, Fouta Tampi nee na moom 300.
Nee naa la Sénégalais yee lekk xaalis bi.
Kali.
Sénégalais yee lekk xaalis bi.
Waaye ñu dégloo dëgg, eh wuy ma Pambaay lañ dégloo ñu benn bennal ko. Nañ ko benn bennal dëgg.
Kali. Kali.
Kii nga la Amina waa Amina.
Normalement Kali, normalement nag yéen ñi lekk ñëpp bu ñu waxantee dëgg rek nag.
Yii man li ma lekk
Lamp yi fay na.
Rek laa lekk.
Mbaaye nee na, Mbaaye nee na say biir waxam.
400 000 moom. Man li ma lekk kay bu nga amoon léegi kees ma génne sama 400 000.
Mbaaye nee na. Mbaaye nee na si ay biir waxam lu mu ko may may ko kenn. Mbaaye bu ñëpp defee 5 millions dina def 10 millions.
Mbaaye bu génnee Bousse génnee Sankara Mbaye
Man de bañuma ba
Kenn ku si nekk gore nag
génnee Awa Awa
20 millions.
joxe.
Balde génnee Ñaaxarañ Loo génnee Ngeen
Man de bañuma ba 20 millions.
Waa kay Merci
xool yenn nit ñu génne suba suba mu jóge commissariat.
Xaalisu parfum bi yëpp mën naa ko génne, bénéfice parfum bi bañu ma ba 20 millions.
Mbaye.
Waaw, ak a gore, ak a gore.
Amina.
Waaw.
Amina, may ma.
Sama waay la de.
Yéen ñëpp a war a joxe. Yéen ñëpp a war a joxe moom, wax dëgg fa Yàlla.
Mbaye.
Sankara Sankara Mbaye nee na Pam Mbaye ak Ndiolé Tall xeex nañu foofu.
Sama waa ji.
Waaw, Sankara Mbaye mu ngi waañ nangu la yëg.
Dulkati ndaanaan la.
Sëñ Pape.
Sankara Mbaye.
Sankara fayu na de.
Sankara Mbaye mën ngaa fenal.
Eh, waaye nag Mbaye.
Sankara géwél Mbaye, Sankara géwél Mbaye, nañoo delloo yére yi, géwél Mbaye.
Mbaye, may leen ma une minute waaye. Gis nga bu dëgg rek dee dëgg.
Mbaye.
Dañuy ñaanal Mboy Guèye, yàlla na ko Yàlla génne fu mu Ndax cat bu reyu rek day sembat.
Amiin yaa rabbi.
Te kaso moom jombul kenn. Waaye bu nekkee nit ku baax ak ñeme appel vidéo, kenn gënu ko, parce que Seydina am xam man lekk naa ci moom 300 000. Jour bi muy jox Kaliphone, jour boobu la ma jox. Yàlla dëgg rek la bëgg, ku dee ak bàmmeelam. Waaye Mbaaya, yow yaa tax may wax. Géwél nga te géwél day defar, te yow da ngaa yàgg ne moo gën sa nit la. Ba temps yee passé bi Kaliphone dal fi si kawam, nangu woo dal si kawam. Te Mbaaya, or yi am na li nu tudd, am na bénéfice. Passeport yi am na bénéfice. Mbaaya génn 40 millions teg ci taabal bi.
Loolu moom du problème.
Waaw, du problème, waaye génneel Mbaye, Yàlla dëgg la bëgg.
Man moom 50 millions sax yéene naa ko def ci moo géet billaay wallaay.
Waaye Sankara Mbaye ba pare Sankara Mbaye tamit génne 40 millions.
Déedéet, Sankara 10 millions, supermarché la yor, amul bénéfice.
Buuse këcc mi lekk 60 et quelques millions.
Li ma ci lekk ëpp na loolu, waaye MMA la woon ak xeex, damaa dóorante ba sax ba kanam gi toj.
Buuse ak élément lépp lekk.
Man mayuñu ma de, man mayuñu ma, saraxuñ ma.
Waa léegi léegi abal ko si rek ba jamono neex, abal ko si dara rek ba jamono neex.
Man dama doon guerre ak moom. Ñu woo ma, signé ma contrat, ma xeex, ñu fay ma.
Léegi abal ko si dara rek ba jamono neex.
Ñoom Sankara, ñoom Sankara, ñooñu la doon jël di ma guerre ak ñoom.
Léegi Buuse, abal ko si dara ba jamono neex.
Man li ma ci lekk ëpp na lool de.
Sama ak Yàlla leen daal.
Waa léegi xam ngeen ni ba tey solution la ñuy ut. Man damaa bëgg ñu ut solution.
Non goos lekk naa lu ëpp loolu goos.
Solution la ñuy ut nag.
Man man parce que man dama doon liggéey.
Solution mënul fëlee fii Solution.
Man MMA laa xeex dóorante.
Solution mënul fëlee fii. Xam nga
Patron nag tamit non
ak Sénégal ngemb.
solution fan la doon fëlee? Moo xaaral tuuti ma
Musuma may
Yow jëlal ma ATM Seck ATM.
Dam la ne bu dee solution ngeen di wër,
Musuma may ñaar
yéegal.
xam nga fan la solution doon fëlee? Moo gét ba mu amee milliardam bi, mboq mi jege woon ko di jox kii, di jox kii, di jox kaa. Léegi tey jooju, tey bu amoon problème, mbokkam yooyu dina leen doon jaral ñu jaay seeni kër, jaay seeni oto, jaay seeni or, jaay seeni lépp pour mu génn. Waaye tey ñan la ko doon defaral? Ay
Sama pat.
Kon géwélu juddu bi.
Waa léegi ñëppay joxe.
Njole Njole. Njole Njole dem na Chicago, Njole dem na Ohio, Njole doon def tour du monde bi nag.
Ñëppay joxe.
Waa léegi, ami, yow mi ma dogoon sànq, dafa am fu may leeral sànq Kaliphone. Gis nga wax bu feebaree noppee ko dégloo war a déglu leen ma bu baax, ngeen déglu li may wax, te bu ma ko dégloo ñi ne ci live bi di nga xam ne ma waxu nit laay wax. Nit ñu siiw ñi fi nekk ñëpp moo gën mus leen a teral, amul dara luñ ko mën a apporter fu mu nekk nii, parce que affaire showbiz ak mbiru géwél. Géwél day jàkkaarloo xam ne jiij la nga teral ko, boo amee problème amul lenn lu mu la mën a fajal. Ñii fi nekk ñëpp amul lu ñu mën a fajal moo géej. Mais dafa am lu may wax loo xam ne dama bëgg Sénégalais yëpp xam ko ak ñi nekk live bi. Bu la Yàlla dénkee teraanga, bu la Yàlla dénkee teraanga, waxuma la bul may artiste, bul may nit Waaw, may ma rek, may ma bàyyi
Baaba, bul wax loolu baaba, mën nañ koo fajal dara.
Yow ni ngay waxee
Man de bu moo get taxawoon ne ma barke alxuraan, bu moo get taxawoon ne ma 10 million laa bëgg wala 20 million, ma jox ko.
Su taxawoon fi mbaayam mi moom xam naa
Mbaay Laay fee fi nekk rek mbaay, dañuy waxtaan rek, waaye laay
Dina ko jox.
Man kaay nag, kaay nag, Kaay nag, kaay nag.
Déedéet, Baba. Baba, you don't know people. Yow xamuloo lu nekk si poos nit ñi.
Ak may gor. Ak may gor.
lu ene fas ene def.
Man sangoone biram jigéen daa ngoone mboñ mbaay pend ma sit mi daan woy taaya baaba.
Bul waxee noonu.
Waaw, kenn du la jam naa ne de.
Baaba. Baaba.
Pambay de Dina ko mën a def.
Baaba, baaba. Baaba, may ma ma ñëw man.
Ma ne da nga ne balaa bu la Yàlla joxatee ngay def si jàkka.
Waaw, baax na, naa la jëlaat après, xaaral.
Bu Yàlla joxee nit ki, li mu war a njëkk def mooy mu wut dëkkuwaay.
Waaw.
Dama ne moo gën nu mu nelawee du sax ndànk. Man je parle en connaissance de cause. Sankara Mbaye mu ngi ci live bi, sëñ Papa ngi ci live bi, Buuse ngi ci live bi, ay mbokkam ñu ngi may déglu. Je défie quiconque. Moo gën néegu baraak amu ko ci Sénégal bu mu daj. Ak moo gën alal gi mu amoon yépp, tey dañu waroon wax ne kër gi nekk biir Almadi moo gën ko moom, wala kër gi nekk Hann Mariste moo gën ko moom, wala kër gi nekk Lac Rose wala Saly Portudal moo gën ko moom. Foofu la njëkk nelawee.
Loolu dëgg la moom.
Alal gudul jeex la moo gën amoon. Alal gu mu amoon bi bu dee si 10 Sénégalais Moo gën lu mu yoroon du doon jeex.
Bu bari sax. Xaalis bu bari.
Mais ma ne la néegu baraak moo gën amu ko. Loolu rek erreur monumentale la ngi noonu. Erreur monumentale. Nit ki lépp loo mënti di def, wutal dëkkuwaay pour ëllëg ci biir sa njaboot des ci bañ a dëkk si ay néegu luwaas. Ba mu defee loolu ba pare, bu wutoon dëkkuwaay, munoon na investir. Tey sénégalais yi bëri dañoo investir ci ay boulangerie. Pikine bee tey di nga fa gis ay boulangerie, ñan ñoo ko moom? Ay sénégalais. Kii mu ngi Italie, kii mu ngi Amérique, kii mu ngi Angleterre. Parcelles Assainies, ñaata boulangerie nga koy gis? Est-ce que état du Sénégal la ko moom? C'est des sénégalais. Sénégalais dañoo am seen xaalis ba ñëwee dañoo investir. Camion yi ngay gis ñuy daw ay Mali, di daw ay Mauritanie, di daw ci àll Touba bi, camion yooyu ñan ñoo ko moom? Est-ce que état du Sénégal la ko moom? C'est des sénégalais d'origine. Ñoom ñoo jënd ay dizaines de camions yi nekk ay camions suuf, yi nekk ay camions yi yóbbu ay conteneurs. Camion suuf géej yi ngeen di gis, ñan ñoo ko moom? C'est des sénégalais. Moo gët ci yooyu la waroon a dugg. Jamono jooju Kër Massar terrain yomb na, Tiwaawoon Pël terrain yomb na, Almadi 2 terrain yomb na, te amoon na les moyens pour jëndoon ko, mais jëndul. Gisul benn mbokkam bu ko tax woon tamit ne kaay jënd fii terrain wala leneen. Dafa mel ni dafa épargné woon ñëpp, dem jëli ji ay yeneen nit yu dul ay mbokkam, ñooñu la doon àndal. Boo gisee contingent bi doon topp moo gën, kan nga si gisoon rek koo xam ne kii da nga ne deretu moo gën la? Ay nijaay yu bees yoo xam ne Amérique ku ñëw am xaalis ñu ne ñooy sa tonton. Amuloon entourage bu baax. Ay Awa Balde fee, ay ñaaxarañ loo fee, Sankara Mbay taxaw fee, yesaay yesaay saa waay multimilliardaire da ngay wër ñan ñoo lay wër. Mais fii boo ñëwee pour yàq xaalis, gars yi dañ lay jàppale pour nga yàq sa xaalis. C'est parce que ñi mën a kottu amuñu mbaam. Gis nga kii dem Amérique jaar ci Nicaragua bi, wala nekkoon ci biir Sénégal gee marché HLM di jaay ay portable ba Yàlla ubbil ko mu dem Amérique, mu liggéey fa. Bu fa amee xaalis, lu muy njëkk a xalaat mooy day jënd kër, mooy day jënd dara investir. Mais saawaay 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 tamit am na loo xamante ne peut-être ak nu muy ñëwee noonu tamit lay demee. On est tous des Sénégalais wala ay jullit lañu. Moo gën encore dans tout ça aussi, lan la liggéey Amérique ba tee war xaalis bi yëpp? Loolu tamit c'est une question à poser. Bu nit ñi waxee après dañu ne Kaliphone dafa soxor, mais dama ne sunu borom ba muy wax.
Non, soxoraloo, dëgg rek.
Non, xaaral, su termine. Sunu borom ba muy wax naan alal bu lewul noonu lay naawee, boobu ñun juddoogunu. Mais benn Boucher Ketchup ba mu rayee boppam ci boxe, ñu toj kanam bi, ba mu amee astuut investir na si. Mais boo alal boo xamante ni naka sudul yow la ana man alal bu demul si Seydina Muhammad bi rek dem si Iblis bi. Dañ waxante dëgg. Dans tout ça nag, lan moo cause xaalis bi? Est-ce que xaalis bu ñu doon fay gardiennage la? Est-ce que xaalis bu ñu doon fay ku doon liggéey ci station d'essence la? Est-ce que il faut tamit poser cette question. Boo waxee foofu nag, sénégalais bi après day ñëw mere la. Xaalis du ne dañ koy amee de. Xaalis bu lewut, sunu borom am na lu mu si wax.
Bay ci say
Amul mucc, amul mucc. Xaalis bu lewut, la plupart si lii lay mujj. Da ngay jékki-jékki mu lakk, nga jékki-jékki caga ji jël ko, nga jékki-jékki alcool bi jël ko. C'est tout. Nañu wante dëgg, on est des musulmans wala ñu bañ a doon musulman, doon yi ay yéeféer. Faw ñu gëm borom bi lu mu wax, faw mu gëm sunu mag ñi lu ñuy wax.
Non, lenn moom am na Kali.
Nit booy wut, wutal xaalis bu lew. Lii moo taxoon.
Loolu ñu ne la bañ say Bañ say
Kali.
Kay maa ngi bàyyi keneen wax.
Da ngay njëkk a teral sa famille.
Kali. Lenn moom am na, xaalis bi du xaalisu dorog, du lu mu sàcc. Fa mu jóge nag, du may taf yax yaxu jaam, du may du ma du ma du man may taxaw ne mbaaye nangam. Waaye xaalis bi moom du loo xam ne gouvernement bi da ko ciy indil problème wala nangam. Du lu mu sàcc, du alalu dorog, du ay faux billet. Xaalis bu lew la. Moom kay problème bi mooy Num ko
Sëñ Pape, dogguma la. Sëñ Pape, boo taxawee devant 4000 et quelques personnes nga ne du xaalisu drogue, man du ma ne drogue la. Nga ne du xaalis sàcc, man du ma ne xaalis sàcc la. Mais kon yow xam nga fu xaalis bi du dorog, du sàcc, du xaalisu mbiskit, xaalis bi kon xaalisu lan la? Expliquer ñu kon kay mu leer.
Waaw, leeralal fu xaalis bi jóge.
Déedéet, loolu du man maa koy wax.
Waaw kay loolu laa bëggoon wax léegi.
Xam na su ma xëy na Man su ma la waxee téléphone su ma la déedéet 4700 personnes.
Ah déedéet, boo amee ful la taxaw ne xaalis bi du drogue.
Donc kay
Nga taxaw nga ne xaalis bi du yàmba.
Kali na leer
Tëjal sa micro, tëjal tëjal sa mani Tëjal sa micro nga woo ma ma
Ma ne xaalis bi leeral ñu xaalisu lan la. Du question drogue rek moo lewul.
Kali na leer de.
leeral la ko.
Non, xaaral tuuti rek.
Tëjal sa micro nga woo ma ma tëj sama micro.
May ma tuuti s'il vous plaît. Du xaalisu drogue rek moo lewul.
Mani Tëjal tëjal sa micro.
Du xaalisu luxus rek a lewul. Am na xaalis yeneen lu lewul.
Déglu ma.
Man ba may wax dama ne est-ce que lew na?
Très bonne question.
Sunu borom ba muy aaye yenn yi, am na lu tax mu aaye ñu ko.
Tëjal sa micro. Waa déglu ma.
Tëjal sa micro.
Parce que boo si nekkee it am na nu muy demee du lew du baax.
Kali da ngaa posé question bu très important, nañ bàyyi Mbaye mu tontu. Da ngaa posé question bu très important.
Baba Dia, déglu ma. Nga naan ma dañoo tëb Californie. Soo tëjee sa micro, ma tëj sama micro, nga woo ma une minute, ma wax la ne la nangam ak nangam nii la li fi la.
Yéen ñi di naan casino, xaalis bi du xaalis casino. Casino du fay di xaalis.
Ma ne du casino. Du dara.
Du casino.
Du moo daal Moo daal yor na xaalisam, te xaalis bi ba mu ko yoree ñu bari dañ ne woon moo géet day am problème, gouvernement bi dañ koy topp.
Casino nit mënu ko gagné di xaalis.
Su ko jëlee woon foo xam ne njuuj njaaj la wala foo xam ne du lu wóor, kon Amérique gi duñ ko seetaan muy jël di sànni xaalis. Loolu musul am histoire u Amérique. Nga woo ay nit ñu toog ngay sànni xaalis, rawatina dëkk bi ëpp sécurité biir États-Unis, gën a sécurisé muy Las Vegas, nga xam ne dëkku touriste la, nga nekk fa jël ay ballroom yu mag yooyu, dem ba Venetian, hôtel bi gën a mag ci Vegas, nga jël ko tëgg fa programme boobu, te gouvernement Amérique duñ leen dil problème. Keroog ba mu ko defee sax, ambassade kii gouverneur ba sax dafa ñëw ànd ak délégation, moo gën tubaab yi ñëpp dañ ko wuy si woon. C'est que problème bi mooy xaalis bi fi mu ko def la ko waru woon a def. Te Bousse wax na ko, dafa bëggoon culture Sénégal, moom dafa jël xaalis bi pour def affaire culture.
Ban culture Sénégal?
Te
Yéen a daanu saret. Moom rek a bëgg culture Sénégal.
Waaw, moom loolu la. Waaw, mais non, Mais xam nga xam nga xam nga Mais xam nga xam nga Mais xam nga culture weesuwul xam nga culture Xam nga culture waaw, xam nga culture xam nga culture mais man mais man xam nga xam nga culture weesuwul, xam nga culture weesuwul nga woo mbër yi, woo sabarkat yi, woo woykatu sénégalais yi, di leen sànni xaal, di leen ko may.
Yéen da ngeen a neex. Yéen amu leen argument ngeen naan culture Sénégal. Sëñ Pape waxoo dara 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 yóbbu. Moom rek moo bëgg culture Sénégal. Non, yéen da ngeen di font rek. Tax bëggoon culture Sénégal. Yéen ñaar ñi rek yéen soo yóbboon dig dañ leen koy téye. Ngeen naan culture Sénégal.
Donc loolu la. Mais Mais xaalis bi moom
Mbaye, nga baal ma de. Nga baal ma de, ma wax si tuuti rek ma wàcc. Boo bëggee dégg dëgg.
Xaalis bi moom du lu salte.
Mbaye, xaalis bi du xaalis bu salte, mais du xaalis bu mu ñaq. Ndax xaalis boo ñaq bu ne di nga xam noo koy téye. Yàlla dëgg la bëgg. Nit ki ne du nekk si ay jafe-jafe ngay ut looy wax ba pare. Kaay wax ma la, gis nga Mbaye, Yàlla mayul kenn loo xamante ne dañ koy fowee. Ku Yàlla tàcc boo fecc dootoo feccati.
Mbaye, xam la la nit ñi xamul ah.
Waaw, Bousse, may ma daane rek, s'il te plaît. Bousse, may ma daane.
Mbaye, xam la la nit ñi xamul.
Bousse, may ma daane rek frère, s'il te plaît, maa la ko ñaan. Beneen bi mooy Mbaye, nit buñ la joxee alal da ngay xam noo koy defee. Moo gën mi bu doon may alal sax da ko doon sànni ci suuf, nit ñi di ko bale, du ko jox nit ci loxo. Jël ay jet privé. Bousse Ketchup a ngi ni nee na làmba ji moom utukaay xaalis la ci def. Ba mu demee MMA bee da doon daw, mais ay millions moo ko fa tey. Ba mu ko amee ba pare ubbiwul woon fii, ubbiwul restaurant. Ba mu demee ba xam ne restaurant bi neexatu ko, da koo toj, investir waat. Ñu ne détail ba mu demee États-Unis, nu mu def? Fexewul ba jël njabootam yëpp yóbbu fa, fexewul ba oto yu baax yi mu ciy dawal. Macha Allah, sama lamañ ak sama lamañ morom. Mbaye, yow Sénégal nga, États-Unis nga nekk. Lu tax ngay jóge ba États-Unis di dem ba Dubaï, dafa jënd ay or, dafa jënd ay parfum, di baagante aller retour pour lan? Pour am loolu investir. Gis nga moo gën boo bëggee dégg dëgg, tey jii bu ñëwoon ni mu ñëwee woon Sénégal, neexoon na tey ñu ne kër gi kër Mor Gueye la. Waaye sa jabar, sa aaba nekk sa kër yaay, sa ñaare nekk sa kër maam. Tey problème am yi, jafe-jafe mii bu nekkul yow ak Bousse ak Sankara Mbaye boo leen ci taxawul, barke Seydina Mouhamed, ma xam ne gis ko taxaw, parce que ñiy taxawoon démb mu doon def yenn
Mbaye, kaay ma wax la benn affaire.
Fatou Ndiaye, dogguma la.
tey ñoom ñëpp tey
Fatou Ndiaye, li ma la wax sànq mu ñëwaat.
Mbaye, xam nga ñii lu ñu xamul ah.
Ah.
Mbaye, xam nga ñii lu ñu xamul.
Waaw.
Dañoo xamul ni Sénégal, même boo fa jugee mu metti ci yow nii, mu nga juge fa. Ne Sénégal dootuma fa dellooti, dafa metti, bugguma Sénégal. Sénégal dañoo bon. Boo tukkee ba am xaalis, li ngay njëkk a xalaat mooy culture Sénégal.
Thank you.
Maanaam da nga koy namaat.
Waaye du ngeen ñu dimbale culture.
Surtout boo mënut a dem. Comme nii moo gën bi mu fi Waaye taxawal rek.
Waaye yéen du ngeen ñu dimbale culture. Culture ay ay ay.
Kali. Kali, Sénégal moo gën daa nekkoon Amérique.
Bousse.
Ko Sankara Mbay bu naawee fii, man naaw fii, géwél mbay rek bongo bi njole taal siif bu ñu yow tamit Sankara ngi nii tamit nañ waxante Day denc xay.
Sankara ngi nii.
Ah ya, sama gars yi, nuyu naa leen, nuyu naa leen yéen ñëpp, fay naa leen, ziar naa leen.
Mbaaya man
Waaye li Kaliphone li Kaliphone wax
ATM de ngi wusi ATM. Sankara Mbay mayel ATM mu wax, nee na dafa kontam bi dañ ko bloqué te daa bëgg a wax.
man maay wax ba pare. Mbaye, maay wax ba pare. Li Kaliphone wax mooy dëgg. Mbaaya lu ñiit njaaga yaay njaag lépp yow.
Ay.
Waxu leen dëgg de. Mais nag pour dire, parce que maa ngi gis ci réseau yi gars yi bu ñuy wax naan gars yi sénégalais yi dañoo soxor, dañoo lekk xaalisam. Fii moo gét kenn lekkul xaalisam. Moo gét ñun duñu ay xaritam. Ñun dañoo yor produit bu ñuy jaay. Dafa mel ni Kaliphone yor page am yu am visibilité, am coow, nit bëgg coow ñëw ci ñun, ñu jaay la, ñu def échange de marchandise, ñu jaraloon ko nag lu ne.
Mu nekk nag nit ku baax, mais buñ ne kenn dafa lekk xaalisam, kenn lekkul xaalisam. Mbaaye dafa am visibilité, Boucher am visibilité, Sankara Mbaye am visibilité, mu soxla visibilité boobu.
Exactement. Mooy li ma la waxoon sànq.
Yëkkati ay milliards am tur ko, waaw.
Influenceurs yi la dajale di wut puukare.
Yëkkati ay milliards am xëppuñu ko.
Ah ouais.
Ñun tamit ñu jox ko visibilité ba mu doy, ba ñëpp xam ko ci kër àdduna.
Bah oui.
Donc na nit ñi bàyyi naan dañoo lekk xaalisam, kenn lekku ko.
Ah ouais, mu fay leen.
Ñi man yàgg naa ko moo gën benn jour mbaaye fa coow li bare. Ñun ay américain lañ, ñun ak moom a yam ci dëkk bi la ñu màggee, lu ñu ragal wax toog fay jóg. Moo gën mënuñoo jox lu ñu amul, mais problème bi mooy da tem na ba benn instant boo xam ne du dégg. Toog nañ ba benn jour, ñun bañ fa nekkee, par exemple man, Boucher, Mbaaya, boobu ñu ngi doon def suñu yëfi xale, yëfu dof, ay na lamp yi tàkk di yéeg ci di maanaam di fo di yàq suñu xaalis. Mais bi nga xamee ni rax na ci ñenn ñi nag, bëgguma tudd tur, ñenn ñi daal di jóge Sénégal, daal di daw ñëw dugg si, ku ci nekk indaale sa bitil. Maanaam waa ji ñu xabtal ko, xabtal ko, day génne 100 millions, léegi 100 millions yi tàkk, mu sànni ko nit ñi. Maanaam xabtal lañ ko, dañ ko xabtaloon. C'est que nag bëgguma wax yëpp yi li ne ci biir Kaliphone dafa bari, mais munoo ko wax.
Ay bagage la.
Mais munoo ko wax ndax xam nga da ngay bañ ñu ko.
Waa ñu yóbbu la kër yaa di tax.
Waaw, yóbbu la, indil la foo xam ne mooy loolu. Mais nañu bàyyi naan kenn lekk ko.
Non, lekk nu man kay wax naa fii gisuma ku lekk xaalisam. Sénégal gee wari musu faa dugg.
Ba pare
moo gën ñu lekk xaalisam. Mooy influenceurs yi mu jël di louer ay hôtel, di lekk, louer ay bateau, louer ay avion, andi ay Bekkaay Mbay, andi ay ñeneen ak ñeneen. Lu xaalisam foofu la jeexee. Mais kenn musul gis machine walukaay bu mu jënd may ko ku dëkk Tamba wala Fuuta wala Ziguinchor. Wax dëgg fa Yàlla, même étudiants yi ba mu leen di may biir Amérique, dafa dajale étudiants yi, mais dafa woo journaliste yi, woo caméraman yi, naan yëkkati naa temps, may naa ko étudiants yi.
Fi ma ne temps la de.
Ah oui.
Kali, billaay, kenn lekkul xaalisam, mais nag damay wax dara, ku baax la. Def na fi lu ne, ndax dem na ci jàkka yi, dem na, ñun ànd nañoo ak moom muy dem ci daayira yi. Ñëw na fii Columbus, Ohio, ma yëkkati ko, ma indi ko fi, mu yëkkati 10 000 dollars jox ko fi benn xale mongol boo xam ne xale ba sax defe naa yaay ja moom, xale ba gaañu na. Bañ nekk man ñaata yoon la ma nit woo ne ma: "Sankara, diw dafa feebar, diw dafa feebar." Moo gën jaar ci suuf dimbali leen. Nit ku baax la, mais nañu bàyyi naan nit ñi dañoo lekk xaalisam. Kenn lekkul xaalis ba. Léegi nag Kali, laajal Mbaaya moom Njole Taal lan lañ jote woon bay xeex ca private jet ba. Maa ngi wàcc, jërëjëf.
Loolu moom kaa la moom.
Wuy sama
Sëñ Pape Mbaye, sëñ Pape.
Mbaye, loo jotee loo jotee kii?
wax Foofu.
Moom day duulkatu kumba booy la.
Ah déedéet, loolu Sankara sañul toog 5000 personnes mu toog di wax loolu fekk du dëgg.
Sankara wàcc na.
Moom day duulkatu kumba booy la.
Non Gis nga la problème en nekk, bu ngeen fàttale ko, bu dee rek dañuy waxtaan wax dëgg ca la. Tey histoire daf ma jox raison. Gis nga ba ma toogee fii 8 mois si ginnaaw, xaw ma 7 mois, ma taal live, ma ne leen moo gét li mu amoon yoratu ko ba jabaru Gambien bi door na ko xaalisam. Sénégalais yi bari tey di déglu Kaliphone dañ doon toog di saaga Kaliphone ne dafa soxor. Am ñuy génn di def vidéo, may leen ma tuuti rek, xaaral s'il vous plaît. Am ñuy def vidéo di naan Kaliphone dafa bon, dafa soxor. Ma wax leen ni que bépp Sénégalais bu nekk biir Sénégal na ma filmel ci biir Sénégal ak lu mu toll këru moo gën du ko génne foofu rek ngeen xam ne problème am na. Nit dem ba sama téléphone damaa déconnecté.
Déglu leen.
Bu bëggee du dugg fii mu naan ay jabar jee nekk foofu.
Mi ngi noonu.
Sa jabar nekk foofu munoo yëg TikTok, mais mën nga wax téléphone.
Waxal, maa ngi ko def ma.
Ay itam amul benn information bu leer.
May leen ko, may leen ko ATM.
Maa ngi nuyu Kaliphone borom live bi, di nuyu ñi nekk ci live bi ñëpp. Lii may seede nag, Yàlla moo tax ma di ko seede, muy ki nga xamante ni Yàlla boole woon na ma ak moom ñu doon liggéey. Man li may wax, damay wax dëgg rek te Yàlla tax. Dégg naa ci biir wax yi ñu ne moom daawul def social. Man bi may ànd ak moom, peut-être ñii ñëpp, ñoom Pape Mbaye, ñii ñëpp nekkuñu fa woon. Te jamono jooju ma nga yoroon Instagram, ci Instagram moom la daan taal, Sénégalais yi di fa yéeg, ñu koy yónnee seeni ordonnance, muy jël ordonnance yi di ko jox ku ñuy wax bàcc gumba la ak xaadim aan, ñu koy vérifier ba xam dëgg la wala du dëgg. Bu ñu xoolee mu nekk dëgg, mu xool kenn ku si nekk ñaata la lay yónnee, mu jël xaalis bi yónnee la ko, ñu fayal la sa ordonnance. Ñeneen ñi nga xamante ni dañoo am problème mu seen dëkkuwaay ak fu ñu dëkk, ñu vérifier ñooñu, bu fekkee dañoo am, ñu fayal leen ko, moo xam muy courant, moo xam lu mënti doon. Mu def ko ay yooni yoon nag.
Ma fekkee, ma fekkee moo gën a wóor dama dégg. Beneen chose bi si des mooy Tabaski ñëw na fi, Korité ñëw fi, mu jël ay Sénégalais ci Instagram, même Instagram am, di leen jëndal ay xaru Tabaski. Ñu seen loxo jotul seen ginnaaw. Mu nekk ñu bëree bëri, mu def ko ci kaw live Instagram. Maa fekkee moo gën a wóor dama dégg. Lii dama ko fekk. Man dama ko fekke. Ñuy dem ba mu yàgg, muy jàppale ñu nekk ci hôpital yi fii ak ñenn ñoom te ñu ngi woon ci prison yeeg am problème mu kayit ak yooyu noonu, mu leen di jàppale, di leen fayal ci xaalisu boppam. Dem ba muy yàgg, muy jàppale ay étudiants, di leen jox xaalis, di leen fayal. Ñu dem ba mu yàgg, muy jox jàkka yi ay xaalis, ba am na jàkka bu nekk 116 bi Bousse di wax 25 000 dollars la. Maa ngi dégg sax Pape naan 10 000 dollars, 25 000 dollars la yëkkati joxe ko. Mooy bi ama neex di génn di for dàllam yi, ba gars yi naan ama neex day for dàll yi, booba ca jàkka ja la jugoon ci imaam yi jox leen xaalis bi. Kon kooku dafay def social.
Baaba, yaa ngi dégg.
Dafay social moom da koy def.
Maa ngi dégg, waaye ay itam.
Bi ci def mooy non, moom na déglu, na déglu, na baaba déglu. Ñun dañoo fekkee. Moom daa dégg ak seetaan. Ku fekkee bokkut ak ku dégg ak kuy seetaan. Man lii may wax, su ma neexoon duma ko wax, parce que maag mu am nañu problème, mais def xooluma loolu, damay wax dëgg te Yàlla tax. Est-ce que comprendre nga li may wax nii? Dëgg la quoi, dëgg la. Pape mi may déglu ak Bousse ak ñeneen ñi nekk ci live bi xam nañu man lii may wax dëgg la. Beneen chose bi si des moom mooy que ni jàppale yi nga xamante ni mu ngi koy jàppale ñi si dëkk bi, mi ngi koy jàppale ñi si dëkk bi, mu fekkee ko, loolu dafa am, maanaam dañ koo fekkee mu jàppale si ñu bëree bëri, te jàppale na ay Sénégalais yu bëri bëri fii si dëkk bi ñu amoon ay jafe-jafe te kenn yëgul, amul kenn ku yëg. Moo nag benn cat dong la amoon ci àddunaam, muy du déglu dëgg. Man dama ko daan wax dëgg, demoon na ba wax dëgg gi ma ko doon wax dëgg da koo déranger woon, ba ñii mu doon jox xaalis ñi ñëpp, man ko xool vidéo yi doo ma si gis. Mais teewul maa ngi doon ànd ak moom ci ngor ak dignité. Ñu daan ànd fu nekk nag, mu may daggal billet d'avion, ma koy fekk fu nekk, ñu liggéey ci lu nekk. Mu nekk nit ku baax, nit ku am yëg ci nit. Moo nit gënu ko. Ndogal nag day ñëw, te ndogal bu ñëwee, bu kenn nekk ci ndogal gi di ci profité, ndax kenn yéenewul sa bopp prison. Kon bu Yàlla dogalee nit dem ci prison, nañ ko ñaanal Yàlla mu jóge fa, nattu yi teggee ko ko. Ndax ku sañoon ay nattu du tegu sa kaw. Man de, Yàlla bu ma tiim xam na ni yéenewu ma ko, te su ma sañoon suba suba mu jóge ci nattoom yooyu mu nekk. Àdduna nag, kenn ku nekk li ngay wax day ko xool ci sa bopp. Am ba pare ñàkk, sunu boroom a koy def ci nit. Nit mën nga am tey, suba nga ñàkk. Xaalisam ay lew naag lewut, xaalis bu lew la woon. Nekkul xaalis boo xamante ni da koo sàcc wala ay jaayam nangam ak sàngam. Moo li mu yoroon da koo lewoon doom. Ndax tey ji tey lew googu mu ko lew, Pape wax na ko, bu fekkoon ni lew ko, États-Unis gii doo fi nekk di jël sa xaalis di ko pasar pasare, vidéo yi dem fu nekk ñu koy gis. Te lu Instagram la ko njëkk di def. Instagram kan moo ko moom? Américain yi. Man loolu laa amoon si lu ma doon wax. Maa ngi jégalu ci dog bi ma leen dog.
Waxal nga Yàlla. Ay baaba may ñu, baaba may ñu nekkoo fi woon.
Waaw, dafa am lu may leeral Mbaye rek.
Baaba yaa ngi Sénégal.
Mbaye.
Jërëjëf.
Baaba, lii riiru Amérique la.